Ca Xosanto la ñu jëm, Alaaji Modou Diouf, gannaaw la fa xewoon ci wàllum daal arrêté préfet bi nga xam ne génne woon ab arrêté ngir liggéeykat ya, baayu Assane Mesere dem na fa, lu mu wax.
Autorité administrative buy jël benn mesure d'interdiction, foog nga motiver ko, foog nga wax lan moo tax tey jii nga ni lii waruta mën a am. Te loolu le sous-préfet def na ko, ànd ci ak procédure bi nga xamante ni moom la ko yoon may. Li ñu gis mooy ne ñaari équipe yi nga xamante ni ñoo naroon a daje ci finalu tournoi boobu, ñaari équipe yooyu dañoo nekk ci zone yoo xamante ni bii Thiaré la, bii Ndorong, mu doon ay localité yoo xamante ni ku seetaat actualité ci ginnaaw tuuti di nga gis ne ñaari village yooyu am na benn tournoi de lutte bu fi amoon. Tournoi de lutte boobu ba mu amee, dañoo wëlbatiku seen biir, mu amoon xeex bu métti ba kenn bakkanam rotoon ci. Kon tey jii suñu dellu si waatee les mêmes équipes yi nga xamante ni équipe yoo xamante ni dañoo jógewaat ci gox yooyu, su amaatee tey jii tournoi de football bu fay am, ñaari équipe yooyu war a daje, mu leen ni lii xëy na la fi xewoon waroon na fi mën a xewaat, mais di nga jël sa responsabilité en tant que autorité administrative. Te loolu la def, parce que appréciation bi nga xamante ni am na ko sur le terrain wute na ak kay kenn koo xamante ni xëy na nekkul sur le terrain wala xamut li fa xew, mais waxul fenn que ne motif bi mooy ne turu kiñ ko tuddee la.
Voilà, mi ngi noonu. Xam naa damaa laaj Xosanto, Modou yóbbu ma ca Mbam. Waaw, xam ma nag, xam naa Modou, xaw ma nu mu demee noonu. Modou, boo demee benn giga bi dafa am problème moom ci boppam. Moom xam nga Modou ñaari giga la, benn bi am problème, xam naa ne. Waaye maa ngi ko laajoon ca Xosanto, mu ñëw ca Mbam. Ba tey mën nañoo continuer kon. Waaw, léegi ma ne toppal fële. Léegi Problème bi amoon démb ci Mbam mooy li ñu waxoon ci préfet bi ni dafa aay affaire bi parce que dañ ko tuddee Ousmane Sonko.
Très bien, Modou.
Moom la ñuy weddi, nee nañu tension bu naroon am ci diggante ñaari équipe lañ doon bañ ba tax préfet arrêté match bi, waaye du mbiru Ousmane Sonko, waaw.
Waaw, loolu lañ naan tombé waral ay gaaf. Bu fekkoon tudduñu sa Sonko, ñoom préfet mën nañ koo lijjanti.
Waaw. Bu fekkoon
Tension boobu bu mën a am, ñoom am nañ ay matukaay yoo xamante ni mën nañ ko sécurité maxi ba am. Waaye comme que tudd nañ si Sonko, ñu ne loolu mënut a nekk ndax dañuy bañ tension. Bu fekkee dañuy bañ tension moom, Sénégal lépp lañ fi war a tere, ndax lépp luy am rek tension mën na ci am. Lépp loo xamante ni mi ngi xew, am mbooloo di fa daje, tension mën na caa am. Kon nag li ñu war a def mooy bu fekkee ni nawetaan dafa jot, am ñu war a fubal, war nañoo am ay matukaay yoo xamante ni dana taxaw ñooñee bañ fubal ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Looloo moo gënoon a rafet tas ko, voilà, wutoon ay matukaay ñu fubal ci jàmm, ñibbi jàmm.
Daje mu nekk tension, yéen a koy tuddee sax derby. Muy ñaari équipe yoo xam ne fu ñu dajee faaw xeex am. Su amee te préfet am information que ni lii bu jàllee trouble à l'ordre public mën na am, waru koo tas.
Déedéet, daa war a wut ay matukaay yu doy, am na fi.
Bu amul ay matuwaay nag?
Ay matukaay am na ci Sénégal. Xanaa gisoo Sonko bu daan wuy ji fii cité góor gi?
Ok.
Te ñooñu defatuñ dara ndax gisatuma leen. Ana
def ñu dara? Non, ñoo koo gisoon mu yoroon ta mu takk sol tenue rek ma ngay def dara.
Ma dama ne gisatuma leen laa wax. Léegi nag ñooñu ñëpp nañ leen jël yóbbu leen ñu sécurité max bi ñu fubal ko ci jàmm, ku ne ñibbi.
D'accord. Alaaji, kon mu mel ni lañ toogoon fi wax ko démb, am na leneen beneen xabaar bu génnaat daal buy wane ni kon ndeke am na leneen lees waxul woon, muy préfet gàntalu ko ngir nu Ousmane Sonko lañ ko tuddee woon.
Waaw, ñoom dañoo gën a wéral ni sax loolu la. Waaw, te bi mu tontoo rek ngay gis ni ci kaw muy tontu rek, da ngay gis ni gën nañoo wéral ni Ousmane Sonko mi ñu ko tuddee moo tax ñu interdit ko. Parce que li tax ñu gën ko wéral tey, bu fekkente ni ay tuuma dafa jub, mu nekk ay tuuma, man ma interdit benn mbir, te li ma interdit dama ko interdit, waaye interdit wu ma ko, dafa am yu ma xam yoo xam ni gars yi xamuñu ko. Gars yi daal di may puus ne ma Ousmane Sonko mi ñu tuddee mbir mi moo tax ma koy interdit. Su ma ñëwee di dindi tuuma, dinaa wax ne ah, lii nga xamante ni bii kat moom la ñu interdit, du Ousmane Sonko moo tax ñu interdit ko.
Waaw.
Waaye dafa fekk ne lii la ak lii ak lii, expliqué. Mais moom ci biir waxam sax da nga koy gis turu Ousmane Sonko sax jomb na koo tudd, bugg ko wax.
Waaw, dañu ki ñu waxoon ni.
Waa, ki ñu waxoon ni. Le fait que mu bañ a tudd turu Ousmane Sonko boobu rek moo lay wan ne la lañ ko tuddee, moom dafa feeñal ci biir waxam ne neexu ko. Parce que moom munta sax tudd tur wi. Li tax nag mënta tudd tur wi moo tax match ba amut. Man foofu laa koy dugal. Parce que moom bu fekkee ne amul benn problème ak Ousmane Sonko, jàpp na ni kii na, donc bu ñëwee day wax ne bien ñun Mbirum Ousmane Sonko taxul ñu ñuy interdit, ñun loolu suñu yoon newu ci. Mais dañu gis ni jafe-jafe am na. Mais nga tudd, waaye ki ñu waxoon ni moom lañ ko tuddee, ah, nekkul moo tax booba la tax. Parce que yow mënoo tudd tur bi. Le fait que mënoo tudd tur bi rek, loolu problème la.
D'accord.
Parce que da ngaa am problème ba tax mënoo tudd tur bi. Loolooy problème nag dëkk ba.
D'accord.
Waaw.
Mi ngi noonu kon, leeral yooyu daal am na ci. Léegi nag sénégalais ñoom ñoo ku ci nekk yaa yor sa xel di xalaat naka nga déggee wax jooju.